Waaye sama soppe, jàpp si bu romb, abonné ma, jàpp si rek, abonné ma si barke Seydina Muhammad.
Bàyyi bés bi man dama am jëkkër ba pare continuer di wax ak sama ex jëkkër bi ba invité ko sama biir kër jëkkër ba mu tëddee ma ba ma ëmb.
Sa ex jëkkër wala sa ex far?
Sama ex jëkkër moo ma njëkkoon a takk.
Pardon, pardon, pardon.
Day bis xaaral sama bunt bi, dimbali ma rek, dimbali ma. Eh, tëj leen bunt boobu, maa ngi ñëw léegi. Yaa ngi comprendre?
Maa ngi comprendre.
Man xale bu góor bi daf maa takk, lu nekk quelque temps ñu am ay problème yu ndaw nii rek. Léegi mu fàtte ba te man Yàlla xam na ne man boobu laa yàgg bëgg. Léegi puisque sama jëkkër du toog, moom day voyager lu bëri, baak moom ñoo fi nekk ak ay mbokkam, du wax mbokkam yi nag Yàlla kon dañuy comprendre.
Yow kay nëbbal loo mën a te nga sauté détail yu bari, ma chérie, parce que ba léegi yaa ngi sëy. Wax naa la lu leer, live bi dafa bëri nit.
Waa léegi benn jour bu mu génnee, daa génn rek, ma invité ko. Léegi kooku dafa yàggoon foofu doon presque def na fa ay quelques jours. Léegi ma invité fii waa ji, mu ne ma looy def fii? Parce que boobu xamutoo ne ma dama am jëkkër. Léegi mu ne ma looy def fii? Ma ne ko fii laay liggéeyee. Mu ne ma ah, ma ne ko waa, puisque suñ kër gi dafa yaatu, am na ay néeg yoo xam ne kenn utilisé wu ko. Léegi ma ne ko man fii laay liggéeyee. Mu ne ma ah, ma ne ko waa. Léegi ñu toog fi quelques jours baag boobu.
Waa ji nga ne sa ex jëkkër bi da nga taseeg moom ci mbedd bi nii?
Non.
Yaa ko recontacté?
Maa ko recontacté. Léegi moo ko contacté parce que ba mënuma woon toog te du ma déggante ak moom. Te moom dama doon bañ a jël su ma ko woowee, bu ñu amee problème noonu rek, bu ma ko woowee bay bañ a jël, di ma repousser daal chaque fois. Léegi nag fan yooyu noonu xam naa xelam dafa ñëwaat ci man, ñuy waxtaan di waxtaan. Léegi ma ne ko est-ce que mën nga baax seet si? Mu ne ma fan? Ma ne ko région bi laa nekk. Mu ne ma ah, mu ne ma ne ko waa, mu ne ma waa baax na, amul problème, léegi dinaa xool jour su ma amee temps rek dinaa la wax. Ma ne ko waa baax. Léegi fekk temps yooyu noonu sama ex jëkkër, sama jëkkër ji si boppam day dem voyage. Léegi bu mu demee ma woo ko, mu ne ma waa actuellement sax maa ngi fii nii, fii laay liggéeyee fay nii. Ma ne ko ah, mu ne ma waa, ma ne ko léegi man ngaa ñëw, ma envoyé ko localisation bi, mu ñëw ba ci kër gi, fekk ñi fi nekk nii duñ ko gis parce que suñ kër dafa yaatu. Li ma la wax rek, damay bañ a joxe ay détails, dañuy comprendre.
Éviter, c'est ça.
Léegi baa moom ñu dëkk fii nii, ñu dëkk fii daal. Léegi buñ xëyee moom du génn, ci biir néeg bi rek lay nekk. Nekk nañ fi quelques jours, mais jours yi moom bëriwul.
Kër gi yow doo nga fa dëkk Kole?
Non, ñun kan ñoo fi nekk.
Ok.
Ñun kan ñoo fi nekk, man ak sama borom kër ak ñaar ñi ma lay wax. Léegi mu ñëw.
Bàyyi sa bakkan bi nga nooyi 5 secondes. Dina fi rey boppam rek ci ay cas.
Léegi boobu ñëwee ñu nekk fi, maag moom ñoo doon faral benn néeg. Waaw, ba xam nga rek dara lu war a am te maag sama jëkkër xaw nañoo yàgg. Bi ma takkee xaw naa yàgg te musuma kaa ëmbal, musuma am ak moom doom, musuma am sax lii nii bu yàqu, biir bu yàqu. Léegi moom quelques jours yi fi def, bu demee ba commencé di am ay changement, ba ne ba woo ko, wax ko ko, moom dafa am yoon baare nag. Léegi bu envoyé ba xam dafa essayé dem hôpital, ba dem hôpital fekk loolu la. Man waxuma ko ko parce que dama ko koy ragal a wax, ko dafa bëgg doom. Léegi dama ko koy ragal a wax, léegi dama ko koy ragal a wax, bu de ba doo ko dindi, ba dem ne ko ah, nee nañ ma du dara, pour lan bëggoon kaa dindi rek.
Moom sa ex jëkkër ji?
Waaw, moom sama ex jëkkër. Léegi waxuma ko ko. Léegi sama jëkkër bi mu ñibbisee mu ne ma fan yii yow am nga changement de. Ma ne ko ah, règle yi la, parce que man su ma règle bi ñëw damay amee ay métit ba damay feebar tëdd. Mu ne ma ah, baax na, jarul ngay dem hôpital. Ma ne ko déedéet, garaawul. Dafa wax ko dafay yóbbu. Ma ne ko garaawul, wala nga ànd ak sama mbokku diw. Ma ne ko déedéet, garaawul, bàyyi rek ba tëdd fii nii, léegi bu dëj dinaa woo sama papa, dafa doon jox ay garab yooyu doon. Mu ne ma waa amul problème. Léegi bàyyi bés ba tëdd fii nii, bay recherche ci TikTok bi pour ma koy dindi. Ba recherche ba sonn aw ma. Léegi ma woo sama benn xarit, waxu ko, man ko de ba mu góor comme kay moom ci dëkk àll yi la nekk, ko expliqué ko situation bi, dama amul problème, am na benn garab buñ ma wax fii nii. Léegi man dinaa la ci utal, teg ko ci oto bu ko defee mu ñëw. Léegi bu ma andilee garab bi, ma defee ko dama ko waxee, même pas 2 semaines affaire bi commencé dëj.
Léegi bu ma andilee garab bi, ma defee ko dama ko waxee, même pas 2 semaines, affaire bi commencé dëj. Léegi maa sama jëkkër ñoo tëdd sur place même la léegi, parce que affaire bi guddi la dañee, ñoo tëdd benn lal. Léegi bu affaire bi commencé di métti, bu duma woo nelaw, bu jóg di jaabante ci di papa doo tëdd, bu dama sa règle bi papa tëdd, xam naa ne du règle, affaire bi mooy waaj a dëñ.
Waaw.
Léegi bu dema nii bii pa métti na, xoolal ma jug di ma jàpp naan ma mënuma woon sax siggi taxaw normal.
Xam nga ne détails yi ngay joxe nii, sa jëkkër mun na laa xàmme.
Non, non, du ko xàmmee, bay merci. Oh, léegi mu ne ma nii, mu ne ma waa baax na, léegi est-ce que doo ñëw ñu dem hôpital? Ma ne ko garaawul, léegi mu dee. Ma ne ko tëddal rek. Léegi mu ma xaw a yëg noonu ci kaw lal bi, jàpp boppam bi di ko raay. Moom boo laalee boppam bi day gaaw a nelaw. Léegi may raay boppam bi, di raay boppam bi ba mu commencé nelaw, affaire bi commencé tuuru nag, parce que sama dara bi yëpp a takkoon. Léegi ma ne ko nii, ma ne ko est-ce que doo pousse tuuti ma changé la dara? Mu ne ma xanaa affaire bi dafa takk. Ma ne ko waa. Rek ma génn dem ci toilette bi, deret bu bëri ji, ndox moo jëkk a génn, après deret bi tegu ci nag, deret bu bëri génn, ma nettoyé lépp ci biir douche bi. Nekkuma woon sax si douche, nekkuma woon sax sama salle de bain, dama demoon si salle de bain bu nekk ci biti.
Collé nooyi, pause, pause respiratoire, pause. Pause respiration, xaw ma pause, pause respiration, waaw, pause, pause. Ok.
Léegi nag depuis lors sama ex jëkkër bee daf may woowaat daal bi dama bëgg a ñëwaat foofu. Ba ne ko léegi man bàyyi naa foofu fi may liggéey, fi ma nekk nii aw ma fi sax néeg, parce que feere dama faa amoon néeg. Waaye pour wax la dëgg rek, may bés man kii laa gën a bëgg, kii nii du ma ko sentir benn yoon, xaw ma lan la. Te kii saa yu ma gisante boo def lu bon.
Kële lu tax nga tas?
Keneen ah, ay détails yi sew, mën naa la expliquer détails yi.
Vite fait noonu rek. Ñu mën a xam.
Kooku noonu yaay boobu bëggatoo, pour vrai dire.
Ah, sa goro moo la sonaloon ba dem ba mënatoo supporter, nga daal di tas sa sëy, préféré dem.
Waaw.
Pour ñu bañ a joxe détails yi daal moo tax ma koy résumé nii. Ok, léegi nga daal di tas nga dem, mais seen mbëggeel yéen ñaar ñëpp, muy ci côté di sa côté, jeexul.
Waaw, ba léegi daf maa bëgg. Léegi ba keroog waxtaan nañ, mu ne ma nii boo bëggee retour mun naa eggali sama kër gi fee nii, xam ne doo ñëw dëkk si kër gi. Léegi may bis lan mooy sama problème. Bay ko damay def ah ba tas fii nii, dem delluwaat ak ki ma bëgg, te sama papa xam naa ne du ma mayaat kee nii, parce que bi ma doon takk loolu laa sonné woon pour sama papa accepté mariage bi, def naa lu nekk pour mu accepté woon ko. Léegi bi ma tasee noonu, li ma mayee baat moo ñaaw. Léegi sama papa noonu la ko jàppee ba léegi nii. Léegi noonu la ko jàppee ba sooy wax ko ku kees sax day mer. Te man kii nii, wax dëgg deex Yàlla, pour wax dëgg rek, man kii boobu bugguma ko dara.
Kii xanaa génnu leen mari góor jëkkër faj mer la.
Waa kay, jëkkëru faj mer la, parce que dama doon bañ a toog foofu noonu di romb ko ñoom kee di sama xol bi di ci ma di xaaral ba sëyee kii nii. Mais kii moom, il suffit que même damay def ay effort pour bëgg ko, mais j'arrive pas. J'ai tout essayé. Léegi nag solution laa bëggoon. Xam naa li ma def malgré je sais que li ma nekk di def nii baaxul, mais awma choix. Awma benn choix. Léegi nag bay bis ba bëggoon nga jàppale ma, nga conseil ma, te xasaale ma, bu ko defee bu nekkee mën naa bàyyi kii sax ma bàyyi ko.
Non, duma la xas ma chérie, duma la savonné de. Man du ñëpp laay savonné, parce que yow tu es consciente de tes erreurs. Yow xam nga ne li nga def nii, wax dëgg Yàlla, buñ la ci jàppee dootoo ko defati.
Waaye sama soppe jàpp si bu romb abonné ma jàpp si rek abonné ma ci barke Seydina Mohamed.
Yow Sénégal dootoo fa jarati dara. Xam ku lay takkati, waaye wax dëgg Yàlla, laisse tomber. Alors Collé, ñaataan nga am à peu près?